Modernité xéewali mi ñu indil spécial promo tabaski. Jolly Aroma, le créateur de plaisir olfactif, ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Aja, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey la ajjuma, le 7 juin 2024, ànd ak yéen ci seen journal des faits divers Xalaas, di ziar Aliou Ba, Abdoulaye Diop ak sëñ Maysa. Maa ngi leen di kontaane bu baax. Sama xel a ngi ci passe partout bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, Ababacar. Sant la, gërëm la, gërëmaat la li nga ñëw ci àjjuma ji tey àndaat ak man ci Xalaas.
Ah Ndiaye, xam nga ni yow man heure boo soxlaa rek, mooy li waaj doon wax naan bu jinne bëggee Dakar ku yëg daal, yow heure boo soxlaa rek ma ñëw.
Nee naa la fi malal fooro fi yaa fi foor.
Du dara.
Wala ba ma koy xëy di woo fajar gi, foo fare mu naan ma maa ngi jóg, maa ngi ñëw.
Yaa ngi dégg.
Ba fi mu nekk nii gisoo ko, déggoo ko.
Yaa ngi ci koy ay loolu da nga dul xam fan la yeewoo.
Ay Aba, en tout cas nuyu naa la. Nuyu naa la, sant la. Maa ngi nuyu également waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Nuyu waa Ngaabu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen sant, di leen gërëm, Ababacar.
Nañu dem ci suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Commencé ko ci waa bijouterie La Rotonde.
Ñoom nga bëgg ñu commencé. Ay ca bijouterie La Rotonde, Ababacar, ñoo ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Seen numéro téléphone mooy 33 842 65 95, 77 348 96 96 wala 70 639 60 60. Képp ku bëgg or bu baax ci réew mi, képp ku bëgg or de qualité ci réew mi, képp ku bëgg ngalam pur, demal bijouterie La Rotonde, doo ko réccu ndax da nga fa fekk arrivage bu bees tàq, ay bijoux en or marque Paola, marque Kawara wala marque Pomi, ñu koy jaay ci njëg bu yomb. Loolu la bijouterie La Rotonde indi ngir gunge ko waa Sénégal ci tabaski bi ak ay njëg yu xéewale. Ni ma ko waxee, immeuble Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde ca rue Amadou Assane Ndoye, foofu la bijouterie La Rotonde nekk, Ababacar.
Ndiaye, Abdou Cologne bi yëngal réew mi fi ñu toll nii tembe tembe.
Boobu mooy mini parfum Rolon by Jolly Aroma. Mini parfum Rolon by Jolly Aroma. Jolly Aroma, ku ne xam na ko. Mooy le créateur de plaisir olfactif, indil ñu parfum yu neex yi jolli saa su nekk. Mini parfum Rolon by Jolly Aroma am ci 20 senteurs, 10 pour góor, 10 pour jigéen, disponible ba noppi nag. Dafa neex a emporter ndax flacon bu ndaw la, xet gu neex. Boo ko laalee ci journée bi ba heure bi di dellu siwaat, xet bi du tàggu yow. Xet bu neex la, lépp naturel, ñu defar ko fii ci réew mi, ay doomi Sénégal di ci liggéey lu am solo. Mën ngeen leen a woo ci 77 656 70 02, 77 656 70 02. Mini parfum Rolon by Jolly Aroma mooy àndandoo bi wóor ci jamonoy tàngaay bi, waaye mooy àndandoo bi wóor ngir fu ngeen mën di nekk di xeeñ xet gu neex. Senteur yi diversifié na, bari na, wute na, bu gën a neex sa morom nga ne bii la, Ababacar.
Optique Vision Plus Sénégal.
Kooku mooy borom lunette partout et pour tous, di partenaire ci Xalaas mais di partenaire u réew mi. Optique Vision Plus Sénégal mooy ki ñu tàggalee ak lunette yu cher, mooy ki ñu tàggalee ak lunette yoo xamante ne ji baaxuñu, mooy ki ñu tàggalee ak jaaxle ci wàllu lunette. Optique Vision Plus Sénégal nekk ci promotion bu am doole ci période tabaski bi. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem ci réew mi, di ngeen fa fekk promotion bi ñu indi ci tabaski gi. Mën ngeen a woo également waa Optique Vision Plus Sénégal ci numéro téléphone bii di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Di leen xamal rek ne boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dugg ci réew mi, muy showroom bi nekk ci VDN bi, di boutique bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Mbour, Thiès, Touba, Louga wala fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis, seen xol dina sedd. Bu dee lunette ngeen bëgg, di ngeen ko am. Bu dee accessoire lunette ngeen bëgg, da ngeen ko am. Bu ngeen soxlaa ay conseil ci wàllu lunette, di ngeen ci am yi gën ci boutique Optique Vision Plus Sénégal.
Jëli CSB ak Techno, promotion tabaski.
Ñoo neexal tabaski gi. Jiili CSB spécial promotion tabaski ci Jili CSB, CSB Colobane ak CSB Techno VIP Shop Parcelles Akapes. Nga jënd sa téléphone Camon 30 wala Spark 20 256 giga, muy téléphone bu baax, wala sa Pop 8 Pro, da ngay am cadeau boo xamante ne ji sur place lañ la koy jox. Cadeau bi moo lay mën a permettre kon nga mën a gagné ay xaru tabaski wala ay bazin wala sax ay moto ak yeneen i loo yoo xam ne Jili CSB ñëpp xam ko ci marque yu baax te authentique, muy liggéey lu am solo ci électroménager mais également ci téléphone portable. Boo nee Jili CSB ne Techno, boo nee Jili CSB ne téléphone yu garantie. Jili CSB, seen numéro téléphone mooy 77 132 10 10, 75 441 34 34 wala 77 545 84 84. Bu la neexee également nga def csb.sn, www.csb.sn. Loo soxla ci information rek di nga ko am ci seen page web.
Universal Pousse, Ndiaye.
Mooy partenaire bi nga xamante ne ji moo indi gamme bu am solo bii nga xamante ne ji moom la waa réew mi soxla, rawatina jigéen ñi, ndax karaw bu baax boo ko bëggee, karaw buy dund ni mu waree, karaw bu normal, cuir chevelure bu ñuy toppatoo, boo ko bëggee utiliser gamme Universal Pousse. Gamme la bu complète, gamme la bu Baax la, gamme la bu disponible, efficace teg ci. Boo wootee ci 70 336 05 53, 70 336 05 53, di nga ci am information yu gën a yaatu. Bu dee da nga bëgg jënd également di jaayaat, boo ci jokkoo ak ñoom sa xol dina sedd. Gamme Universel Pousse def ay preuve am ci àdduna bi yëpp, ñëw fii ci Sénégal nag, Sénégal yi bëgg ko lool ndax efficacité bi ci am, Ababacar.
Ayca, nañ tàmbali. Boo noppee rek fi ñu toll nii.
Xam nga xalaas tey nu ñuy def? Mooy ci semaine bi yëpp, Aba, dañ fi indi ay confidence yoo xamante ne ji nit ñi dañ ñu koy laajaat. Moom laa bëgg ñu tegalaatal leen ko. Fi ñuy njëkkee, voilà, fi ñuy njëkkee mooy xale bu jigéen biñ fi njëkkoon a teg, mu doon wax ne mariage bu amoon seen kër, ci lañ ko joxoon soow.
Waaw, soow mi.
Mu naan ko. Ca la àddunaam yàqu. Na njëkkee kooku, Aba.
Dama ñëw tey si yéen pour partager sama histoire. Xam naa ne partager bi ma koy partager mënatul lu bëri si man, ndax mën naa ni sama àdduna yàqu na ba pare, su dootul baax. Waaye dama koy partager pour tey parents yu bëri ñuy jël seen temps di déglu seen doom yi. Parents yi ñu bàyyi xel seen doom, ñu jege seen doom yi. Nga ñemeloo sa bopp sa doom ba lu ko dal dina la ko mën a wax, lu mu dund dina la ko ñemee wax. Boo gisee changement ci moom di nga ko mën a xam, di nga ko mën a laaj lan moo ko dal. Man sama histoire mooy bi ma amee 16 ans, 16 at, la benn takk amoon suñu kër. Ci jour xew bi, si guddi bi, bi gan yi bi ñëpp demee ba ñibbi, man maa desoon ci kër gi: sama yaay, sama papa, sama benn cousin bu ñëwoon vacances ànd ak sama nijaay, sama rakk yaay bu góor, ak sama ay frère ak sama benn cousine. Comme ñun dañu amoon habitude, dañuy toog nii suñu kër, ci buntu kër bi di waxtaan, parfois ñu defar ay meew, affaire yooyu noonu. Léegi mariage boobu amoon na suñu kër bi, mariage bi jeexee nag, ñun biñ toog ci mbedd mi, ñuy defar ay meew, ay njaru soow ci kër gi. Léegi sama benn cousine moo doon seddale soow bi. Bi mu ñëw fekk ñu toog, mu jox ñëpp. Man tamit ma jël sama kaas comme ñëpp, ma naan. Léegi bi ma naanee soow bi, dama jekk saay rek sama bët yi commencé fulu, ma gëmmentu, nelaw nelaw dikkal ma, ma jóg ndànk dem yéeg. Puisque ñun suñu néeg, man maa bokkoon chambre ak sama sœur. Sama sœur jour boobu tëddul sama chambre parce que dafa nekkoon ci mbedd bi di waxtaan, waxtaan, waxtaan moom guddi, mu dem fanaan, je pense néegu mère bi la fanaan moom jour boobu, sama néeg yaay. Mais man dama yéeg ci kaw, ma changé wu, tëdd nelaw. Man dama yeewu rek, ma gis sama yaram bi yépp commencé di metti, sama tànk yi di metti, mënuma jóg, mënuma toog, mënuma dara. Sama yaram bi daal mënuma dara. Ba pare nelaw bi dañul ci man. Jóg naa toog, mais ba tey sama yaram bi nelaw yi moo ngi ci. Après ci laa xool, ma gis fi ma tëddoon, ma vérifié sama jiitalukaay, ma gis mu tax deret. Ci laa tiit, jóg, dugg gaaw si toilette bi, changé wu, lalli dara bi gaaw, dindi ko fóoti, parce que tellement que sama papa ak sama yaay kafeewuñ woon yooyu, tàngoor nañ tàngoor boo xamante ne man xamu woon sax lan laa def, comprendre ma dara ci affaire yi. Ci laa xool gis ni en réalité dañu àgg man ci sama kaw. Man tam waxuma dara, ma dem sangu, defar yëpp, ñëw toog, waxuma dara. Ma dem toog, waxuma kenn dara. Toute la journée nag ñëpp ñooy naan ma lan la, lan la, ne ko affaire yooyu noonu, yow yaa ngi mel ni kuy nelaw, yaa ngi mel ni kuy mel ndekkiwuma, defuma dara, waxuma dara. Ma toog quelque temps, ma feebar. Bi ma feebaree nag, sama yaay yóbbu ma hôpital. Bi mu demee ñu xool xool, ah madame, sa doom dafa ëmb, elle est enceinte. Sama yaay jour boobu dafa tiit, dafa xam si hôpital bi. Daf ma dóor a dóor a dóor a dóor dóor ba sama yaram bi yëpp di metti. Mu ñëw tëj ko néegam, bàyyi ma foofu, mu ne ma sa papa laay xaar mu wàcc. Sama papa liggéey wàcc ñëw, moom tamit daf ma xas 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 ma, xas na ma, mbéj na ma ba ma sonn, xas ma ba ma ràpp. Ci guddi gi mu ne ma man xale bu ci doogul di cagatu du nekk sama kër, génnal sama kër si bitti. Ci laa jël sama saak génn sama kër papa. Bi ma génnee guddi boobu, ci mbedd bi laa fanaan ba set. Fanaan naa ci mbedd bi je pense 4 jours. Benn femme moo ma fa fekk, bëgg ma tudd turam parce que jëkkëram wala ay famille moom bu ñu ko déggee dinañ xam ni moom la, te moom elle est décédée maintenant, Yàlla ko Yàlla yërëm. Kooku moo ma yóbbu këram, téye ma foofu, ma nekk fa, nekk fa, mu may toppatoo, di ma toppatoo, di ma toppatoo Ba ma wasin, bi ma amee doom, jouru ngénte bi mu jotee, mu ne moom laaj na ma samay numéro waa kër, ma jox ko numéro kenn. Dafa commencé di wax rek, kooku mu ne ko, mu raccroché ko, sama yaay raccroché ko, ne ko bul waxati ak man suñu jëm si kooku. Ma jox ko sama numéro frère, mu woo sama frère encore, sama frère def la même chose. Mu ne ma: ah, ñii di xanaa àdduna dox rek ba seen xel yedd leen, mais ñii décision bi ñu nekk gëm ma ñu jóg si, dañ la mere, mais ñoom mënoon nañ la déglu sax, au moins mënoon nañ la sax déglu, parce que yow même bu fekkoon li nga def yaa ko tey sax, yow tu es jeune, sa xel mënoo nekk nit bu bon. Kooku moo ma jàppale, mu tudd ma, mu tudd sama doom, ma yor xale bi, mu bëgg a continuer tey ma si kër bi, mais malheureusement jëkkëram nanguwul woon. Jëkkëram moo ne ko: ah, mënoo ko fi téye parce que doomu jàmbur la, xamoo ban problème la am ak famille wam, il faut nga bàyyi ko mu dem si ay mbokkam. Bi ma génnee si mbedd bi nag, gën a sonn, gën a tumuraanke. Dund naa xiif si mbedd bi, dund naa maar, dund naa tumuraanke, dund naa rafle, dund naa lépp ak sama doom. Aw ma woon fenn fu ma dem, fu ma dem pour ut liggéey. Buñ xamee dama am doom, duñ ma nangoo jël. Mujjee gi benn femme bu amoon chambre moo ma jëloon, partagé ko ak man ak sama doom, di ma jàppale. Dama daan xëy bot sama doom di dem, dama daan fóot, fóot xale bu ndaw, dama daan wër di fóot, di nettoyer, ba boo ma gisee danga naan kii nii am na 40 ans, ndax liggéey bu metti. Ma nekk ci loolu, nekk ci situation yooyu, nekk ci situation yi, lu ma liggéey dundaleek sama doom, diggante meew, couche, toppatoo, gisuma kenn. Ci situation boobu noonu ci laa nekk. Li ma gën a naqari nag ci sama histoire mooy le fait que man sama yaay ak sama papa bi nga xamante ne ñoom ñoo ma génne woon ndax ñàkk xam, du dañ ma bañ te dañu xamul woon. Ñoom génn nañ àdduna te xamuñu exactement problème bi naka la demee. Loolu moo ma gën a metti parce que bi ma essayé di mar foofu, sama dañ ma dàq, mayuñu ma sax ma wax. Ba nii sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, te xamuñu exactement lan moo xew. Ñoom ñaar ñëpp kenn xamu si dëggantaan man li ma dal naka la ma dalee. Bi ma ñëwaatee si kër gi, dañ ma dàq carrément parce que ñoom ñenn ñi ci ñoom jàpp nañ ne man sama yaay ak sama papa naqar boobu moo leen jàpp ba ñu gaañu ko. Ñoom dañu jël responsabilité deewu samay parents teg ma ko. Ñoom jéem ñu chercher à comprendre, jéem ñu xam, jéem ñu xam. Man ba tey nii mënuma la wax kii nii kii moo def lii. Ki ma jox soow bi daal, ki doon séddale soow bi moom xam naa ko, xam naa ne diw mii moo defar soow bi, moo ko doon séddale, ma jël ba jaaree ci loolu dal ma. Waaye ki nga xamante ne moom mooy le responsable, nga xamante ne moom moo ma def loolu, ba fii ma toog di wax ak yow, xaw ma ko. Ci noonu laa nekk, nekk si noonu, nekk si noonu, nekk si noonu, ba sama doom xaw a màgg, ma jël ko yóbbu ko benn daara Jurbel, foofu la nekk di jàng alxuraan. May liggéey di ko yónnee, di ko fayal pour mu jàng internat. Histoire bi ni daf ma traumatisé. En fait man amatuma envie dund lu nekk si àdduna bi parce que injustice bi ma dund dafa yàgg, parce que déjà man dañ ma tooñ yàqal ma, dañ ma tooñ yàqal ma, yàq sama àdduna ba pare. Gisum benn doomu aadama bu ma comprendre, du sama cousin, du sama cousine, du sama mag, du sama yaay, du sama pap. Ba ñoom génn nañ àdduna te xamuñu exactement lan la seen doom traversé ak lan la seen doom dund ak li ma dund ci mbedd bi yëpp. Sama dund yëpp, sama jeunesse yëpp, man ane ci mbedd bi laa ko dund, boole ci ak yor doom. Yàlla rek moo ma suturaal, mais mënoon naa dem nekk, mënoon naa nekk jaare fa sax nekk beneen nit. Parfois dama daan tiim sama doom dafay xiif, duma am lu ma ko jox. Dama daan dem ba chambre bi ma dëkk sax parfois day metti parce que ñi ma dëkkal rek duñ ma génne, mais duñ ma dootuñu supporter man le fait que ma yor doom. Sama doom parfois day feebar di jooy wala mu def yëfu xale comme xale yëpp, duñ ko supporter. Ma nekk ci dund bu xat boobu, dund dëkk ak ay nit, di moytu, di daw, def la tu ndax la ragal nga ñii xëy na la ah mënatuñu dëkk ak yow, nga génnaat ak sa doom. Bi ma demee ba sama doom màgg tuuti ba xàmmee, ci laa ko jël yóbbu ko, ñu boole ma ak benn internat, ma yóbbu ko foofu muy jàng. Léegi macha Allah, léegi mu dugg ay, am na 6 ans bay waaj a dugg 7 ans, mooy jàng alxuraan. Léegi mu wàccee alxuraan.
Mais heure bu ma demee tey dem seeti ji ko, lépp lu ma wax mooy: "Yaay, lu tax man sama papa du fi ñëw? Lu tax man kenn du ma seet si? Man fii ñi fi nekk seen papa yi dañuy ñëw fii ànd seen yaay di leen seet si, di leen jëndal." Te mënuma ko wax ne ko man yow waxuma la sa papa di la seet, mais xawma sax kuy sa papa. Te man loolu moo ma dal, loolu moo gën a metti ci àdduna. Boo demoon def lu la neex nga am doom sax, di nga assumer, parce que di nga xam ne lii yow, ah, yaa jàdd yoon, yaa dem def lu la neex, nga taseeg lu la gënalu. Mais la fekkee nga am sa doom, xamoo déjà métti ci ma dund yëpp si àdduna dafa metti. Dama sës, dama mënatul. Li tax ma génnee sama histoire di ko wax, c'est parce que j'en peux plus, mënatuma, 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 bëggatuma sax si dund bi dara, bëggatuma. Dama dem bay ut ku ma confier sama doom pour que ma dee noppalu benn yoon ci àdduna, parce que mënatuma dara, mënatuma dara. Parfois sama doom fin du mois day jot, su ma ko fayalee jëndal ko li muy soxla, man fi ma dëkk sax duma ko mën a fay. Te dama daw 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 ba dee. Lépp laay liggéey, lépp laay liggéey, lépp loo nit di xalaat rek lu dul sàcc ak njaaloo rek, man mën naa see lekk.
Mi ngi noonu, nit ñee ko doon laaj di wax rek ne ñi ko bëgg a jàppale, parce que am na ñu ci yëngu. Ku ci mën a jàpp rek jàpp ci. Mais beneen cas ngi boo xam ne confidence la ñëwoon ci xalaas Passepartout andiloon ñu ko, ñu koy nuyu bu baax a baax. Mooy ki nga xamante ne ji moom bi mu fi jàllee yàggul, moo doon expliquer ne moom yaayam da ko yóbbu bitim réew. Ba mu demee, yaayam am jëkkëru tubaab, jëkkëru tubaab bi sàkk ko. Mu jébaane ko bañ nar koo plainte, yaay ji indi ko. Problème ya ci am, confidence bi mu ci def. Loolu it day histoire boo xamante ne ji aba sénégalais yi da leen a metti, da leen a metti. Nañ ko déglu.
Ayca.
Ñun ban nekkee xale lañ fa suñu yaay indi Europe gii nii. Suñ bàyyi jiit la moo ñu fi indi. Man maa ngi am 7 ans, sama rakk mi ngi am 4 ans. Ñu dëkk ak sunu papa jiit la ak sama yaay ji. Macha Allah, temps yooyu noonu 1993 laa doon wax, boobu xaalis xaalis la. Boobu boo yónnee 50 000 rek ñëpp yuuxu te xam ne xaalis nga yónnee. Nu tudd sax, après sama yaay jëloon Sénégal rek def ko yoonu tool. Bam ñu bàyyee ak sunu papa jiit la, sunu papa jiit la, man mi la violé. Ba ma violé, ma dem wax ko samay rakk yi, samay kii ñi ma bokkal classe, ñoo xam ne ay tubaab lan. Ba ma ko waxee ñi ma sama waa classe, ñooñu daan ni nu tudd sax, lii du yoon, daal di porter plainte. Ban porter plainte, sama yaay ni ma, sama yaay daal di gëm tubaab bi te bàyyi ma moom. Daal di may nu tudd sax, ba ko social attaqué. Xam nga Europe moom ñëpp xam na ni social yor xale yi. Ba ko social attaqué, ci la ma jël yóbbu Sénégal. Ba ma jëlee yóbbu Sénégal, ma dëkk ak sama mbokk, dëkk ak sama mbokk. Après sama yaay daan may teel a maye pour nëbb ni man pett naa sama ndaw, pour nëbb ko moom tellement may ma am fa benn doom bu góor. Ba ma ëmbee doom bu góor boobu noonu, ci laa fàq kër googu noonu, ñibbi sama kër yi mbokk. Ñu lijjanti waat samay kayit, di lijjanti waat sama kayit, di lijjanti waat sama kayit, ba noonu laa dellusi waate. Ba ma dellusi waate, sama doom dellusi waatul, parce que xale laa woon. Sama papa dafa tooñoon sama yaay, bàyyi woon ak njaboot gi sama yaay, mais sama yaay nag moom mooy loolu. Après sama papa la jiitle boobu noonu dafa mujj war sama yaay di tëdd ak keneen, tëdd ak sunu min daan kër sax. Sama papa jiitle boobu noonu kii na ko, tëdd na ko. Sama papa jiitle boobu noonu tubaab la woon. Man maa ngi amoon 12 ans ba sama papa jiitle di ma violé, maa ngi amoon 12 ans. Ba may dellu Sénégal maa ngi amoon 13 ans. Ban may maye maa ngi amoon 15 ans. Ba may jur sama taaw maa ngi am 17 ans. Sama taaw instant bii nii mi ngi am 20 et quelques lu tegal. Sama yaay daf ko nëpp dëppal bu baax. Man ak sunu yaay, man ak sama yaay ba léegi amuñu contact, wax dëgg Yàlla, ba léegi sunu diggante neexul. Mu tudd sax, après mu wër ci wax di wax man kees kay laa, gone kees kay laa. Man boo demee kees laajte sama yaay, dan naan la di way yaayam, parce que man dama ñun danoo sama yaay moo siiw, parce que def katu taranga la moom, samba alaar la, daf ko nëpp nëpp. Looloo waral mu tellement maye, parce que plainte Europe la doon bañ. Looloo tax sama yaay Teel ma maye. Loolu waraloon mu yóbbu ma Sénégal. Sama yaay def ma teel a takkal sama bagage, cëppe ma Sénégal, daf ma weddi ba mu set wecc. Après ci laa dëkk ak samay mbokk. Après ci la ma teel a maye ba ma amee 15 ans, ci la ma teel a maye, ci laa amee doom bi xam ne tubaab bi dañ ko weddi. Ci laa ñëw delluwaate sama dëkk ba affaire test DNA bi ñëw. Loolu lépp sama yaay ko waraloon. Sama yaay dafa weddi kii bi, violé bi. Xam nga tubaab fii doo teel a maye sa doom. Looloo waral nag mu indi affaire test. Looloo waral mu ne cëpp ak sama doom, ñu weddi ni man juruma doom ji, parce que boobu jeune laa woon. Looloo ko waraloon ba sama yaay weddee. Looloo tax waat tubaab yi porte plainte naa ne diw moom xale la li, lu tax muy am doom. Looloo waral nag sama doom mënta woon a dugg. Man ba may dugg Europe, sama ba may ñibbisiwaat, man sama doom mënta woon a ñëwaat, parce que gëmuñu woon ni sama doom la. Yan woon naa ko, dofloo na ma. Après ma génn waat ci sama bopp, parce que problème yow yaa koy yanu, même problème du la yanu. Man ma xamee ne nag mën naa yanu problème, ci laa bañ a yanu problème. Man du ma yanu problème. Bu ma dégloo xalaas mooy jigéen googu noonu dañ porté plainte. Bu porté plainte, ñu jël diane DAN, mu koy waxee seen làkk ah tudd sax. Man moom d'accord naa pour fay ko ñoom ñëpp. Su ko defee pour mu xam ku jur waay kii bi sax bàyyi doom ji. Du question ni dafa soxla dërëm ci moom, question de respect la. Loolu moo tax ma bëgg a jàppale xale bu jigéen bi di tey jii nii. Yal na ko Yàlla may foofu, yal nañ Yàlla may dëgër, yal nañ Yàlla may abba jaañ. Loolu rek laa koy digal, parce que man wéet naa lool sax, wax dëgg Yàlla, ku wéet la ak ma wéet. Mais man sama njaboot ñooy sama wéetal. Damaa jël samay doom yëpp taf ci sama bopp. Ci la ma Yàlla mayewaat beneen jëkkër ju baax. Loolu rek laa ko digal, na jël doomam mu nekk xarit benn bakkanam, lu mu am def ko. Loolu laa koy digal.
Waxtu wi jege na, mais nañ ci xaj-xajal beneen confidence.
Dina ci xaj.
Bi ñuy mujjee mooy biñ fi jàllale démb. Mooy Moodu Moodu bi nga xamante ne ji mooy Fall ki ne Fallou Niass la tudd. Am benn waay bu mu doon jëflanteel ci alimentation générale beeg yooyu. Waa ji teg ko dil, yóbbu seen xaalis, yóbbaale xaalisu ñeneen. Mu nettali fi mu xamante waa ji, fi ñu jaar, lim ko lekkal, ni ñu def ba fi mu nekk nii. Muy histoire bu compliqué boo xamante ne jiit bi mu fi jàllee démb ak léegi nit ñi noppalu wuñu, ñu bëgg sénégalais di ci jàng. Ñu joxaat leen ko Ababacar.
Man la Falilou Niass, ñu gën maa xam ci Galas Niass, juddoo Gossas, yaroo Gossas nag, màggee France à partir de l'âge de 14 ans. Waaw, bon, may doon moodu moodu nag, dem di daan sama doole, di dem ak a ñëw. Bon, au fil des années may dem ak a ñëw. Bon, un certain moment donné, Yàlla defal ma benn xéwal, ma amoon benn kër bu ma acquériroon ci croisement Saly. Waaw, ci la sama benn xarit bu ñuy wax présenté ku ñuy wax. Bon, moom auparavant mi ngi doon liggéey nag ci benn bar bu nekk à Gossas, serveur la fa woon. Ci bar boobu la nekkoon barman foofu. Donc bi ma présenté, dafa bëgg a liggéey quoi. Moom alimentation ci la gën a xam, ci la gën a daan yëngu, te loolu la bëgg a yëngu quoi. Waaw, ne ko d'accord, alhamdulilah. Léegi bu Yàlla defee jàmm, mu présenté ma, ma ne ko waa léegi da ngay patienté, xaaral rek, bu Yàlla defee les moyens qu'il faut, buñ ko mënee, ñu xool ba xam. Léegi nag bi ñu commencé foofu, Yàlla def ñuy dem di dem di dem ba Yàlla may quelques moyens. Donc comme moom mi ngi doon ñëw tous les jours nag, du toog 2-3 jours yu ñëw, semaine bi moom dina ci ñëw minimum quatre fois. Waaw, di relancer la benn, ma ne waa ji kon il est décidé quoi, kon nag naa forcé rek, jéem li ma yor ma dajale ko, ñu def li mu wax. Ci laa dajale li ma yore yëpp, dem wuti registre de commerce. Registre de commerce sax yow yaa ma ko wutal, yow grand Aziz Toupé noonu ni ne yaa avec tout ce qu'il faut, les papiers pour pouvoir ouvrir magasin bu alimentation boobu. Bon, alimentation boobu bi mu ko commencé gérer, di ko gérer, di ko gérer ba si yàgg, après ci laa wut aussi def benn demande Wave, commencé boole ci aussi di defaale Wave, Orange Money et ainsi de suite, tous les applications de transfert d'argent.
Waaw, bi mu si nekkee nekk si nag ba ci yàgg dañoo gis ne moom dafa doyul woon quoi, moom rek doyul woon ci affaire bi. Donc bi ñu ko wutalee nit koo xam ne kii da doon ñëw di ko accompagner ci liggéey bi, ci la commencé indi ay tànki bukki, commencé bàyyeli ko saboter magasin bi bu baax a baax a baax sax, ba magasin bi di waaj a daanu. Donc du coup ci la arrêté lépp, ne ko léegi bon ko yaa ngi gis magasin bi mi ngi dellu gannaaw. Moom nag ci photo beneen waay bi, associé bi, beneen ouvrier bi la ko wéeroon. Donc du coup, bon, dama obligé ñëw def inventaire ak moom, ne ko léegi bon, magasin bi comme def nañ inventaire bi, resté plus de 3 millions, ndax soxla nga ko? Mu ne ma waaw, soxla naa ko, man soo ma ko joxee defal ma loyer bu yem, ma jël ko, moo ma gënal. Waaw, man comme j'ai vu que ne liggéey ak ñoom dafa jafe, liggéey loo Sénégal dafa jafe nit te nekkoo fi, ma ne ko d'accord, lépp rek ci cadre pour dimbale ko. Voilà, daal di koy jox, mu commencé liggéey. La plupart des gens sax def nañ ko remarque bi, ne nañ ko yow bi nga yoree magasin bi, bi nga ko moomee ak bi ko Galas moomee, y a une grande différence, ah, tu es plus investi. Bon, ñu bari tooñ nañ ko te muy dëgg, man mi sax gis naa ko. Mais avant sax ma koy jox boutique bi noonu à sa charge pour mu moom ko, di ma fay sama location, di ma rembourser la marchandise, di ma ko fay ndànk-ndànk. Avant boobu amoon na benn vol 2 millions bu fa am. Jusqu'à preuve du contraire, vol bi tout indique ne moom moo ko defoon. Dëgg Yàlla aussi nit la woon koo xam ne kii daf ma doon rendre service yu bëri, ndax lépp lu ma soxla woon Mbour, Saly, dans le domaine, day daw gaaw vite fait ñëw régler ko. Loolu moom amul leen lu ma ko ci reproché. Nit ku disponible la woon, surtout envers man ak les gens du quartier. Waaw, moom dafa disponible woon. Am na ñu bëri foo tollu jaaxle sax woo ko crédit mu dugalal la affaire yooyu kërëb kërëb, boo ñëwee fay. Waaw, yooyu yëpp il était vraiment kii. Demoon nañ ba man ak moom aussi ñuy liggéey ci mbirum immobilier, jënd terrain, bu ñu amee te bu ñu mitee te ba yàgg gis ko ñu tegal ñu jaay. Waaw, buñ ci amee dara mu jël wàllam, ma jël sama wàll. Léeg-léeg aussi ñu gis terrain buy jaay, ñu on est des courtiers aussi, ñu gis kuy am benn demande am, ñu wutal ko li mu bëgg. Après lu ñu si Yàlla jox rek ñu jël ko, mu xam ne lii lañ ci war a am, ñu am ko ci. Lépp ñu ko doon defandoo ensemble. Vraiment dem ba mu nekkoon sama petit frère, waaju bien, malgré tous ses défauts amoon na ay qualité quoi. Mais dernier mois bi nii moom, dernier mois bi particulièrement ce mois de mai la, moom dafa bizarre woon quoi, dafa xawoon bizarre ci ay attitude am. Waaw, parce que bëri na lu mu daan def te dawu ko def, parce que dafa bëri woon loo xam ne lii yëpp man si loxoom laa ko tegoon, ci la doon jaar. Waaw, daf ma ko doon jox en temps et l'heure nag, mais bii yëpp retard pour mu jox ma ko, c'était tout un problème. Waaw, ki mu doon liggéeyal ci Wave bi, ki yor sama Wave bi foofu aussi, ndekete bon mi ngi jël ci xaalisu Wave bi di faj ay soxlaam, xaw ma yu mu doon def, da doon préparer kuwam, xaw ma nu mu doon def daal, fexe na daal ba jël ci 2 500 000. Bon, waa ji mu doon liggéeyal nag, bi ko waa ji ne yow li nga jël ni dafa bëri, te saa yu ko xee mu ne ko diw moo ma ko abbu, wala jabaru grand bee ma ko abbu, wala collègue bee ma ko abbu. Après nag waa ji aussi ci la def benn investigation, woo waa ji mu doon wax ne daf kooku la ko abal. Mu ne ko yow suñ xaalis bi dañu ko delloo, ñun suñ kees dafa manqué xaalis. Mu ne ko man yorulu ma leen xaalis de, au contraire man maa abal Ousmane xaalis. Waa ji nag foofu la commencé nag tiit nag, ne ko nag xaalis bi moom soo ko andiwul fii ak suba dinaa woo Galas wax ko. Donc ci la ne ko vendredi matin damay xëy dem Dakar pour jëli fa 4 millions pour ñëw régulariser la situation. Depuis vendredi nag à 18 h 50 xaw ma 18 h 30 la ko nit ñi gëj a kenn gëj a dégg. Waaw, boobu ba léegi nag kenn déggatu ko, kenn gisu ko. Mais avant muy dem aussi yóbbaale na 4 millions wu benn femme boo xamante ni bi dafa yoroon seen kër di leen gérer location bi. Waaw, femme bi nee na seen këru miraas la, mais le temps ñu koy miraas dañ ko loué. Donc y avait moom moo doon gérer location yi, y avait une somme de à peu près de 4 millions. Waaw, y a un agent de un commandant de brigade, un ami à lui koo xam ne kii c'était son confident aussi, moo ko daan dénk ay xaalisam et tout, yóbbaale na 3 millions. Voilà, léegi am na ay gars yu mu doon collaborer ci commerce am, plus de quatre personnes yoo xamante ni ñii 600 000, ñii ay 1 million, ñii ay 500 000. Waaw, moom daal li mu yóbbu daal kenn loo ci liñ xamagum daal takku na, takku na. Waaw, man mii sax am naa sama ñaari terrain yoo xam ne ñi ngi wax naan jaay na ko jaayu ko. Donc affaire bi daal fu ñu ko natt romb na ko fi mu toll nii, te kenn gisu ko, kenn déggu ko. Dem nañ brigade de Saly ak gendarmerie Malicounda bi, mais biñ ñëwee ñoom bon, parce que comme jëkkër dafa yoroon boutique, dañu fermer boutique bi. Bon, comme dafa yoreel ay nit xaalis, ñuy jéem dégg di jaay di teg foofu, bul xam ndax moom kañ lay dellusi ak nu situation bi di améliorer ak li mu yoreel ci xaalis ay nit. Donc mënatuñu woon bàyyi jabaram mu fay dugg à tout moment di jël lu ko neex. Donc du coup ñoom gendarme yi bi ñu ñëwee ñoom loolu rek lañ lijjanti en fait. Ñoom lijjanti yi waru leen ko tëj, waru leen def nii, waru leen def naa. Ñu ne leen ñun tëjuñu ko, porte accès sortie bi moom mi ngi nii, bu saa yi ko neexee mën na génn. Mais quant à muy dugg ci bitig bi di jël lu ko neex di ñëw comme ni mu daan def ci jëkkëram, loolu mënatu ko, Parce que jëkkëram li mu fi bàyyi ci xaalis, li mu yoreel nit ñi ci xaalis, boutique bi mënul fay sax quart bi. Donc kon mënatuñ ko bàyyi mu fay dugg di jël lu ko neex, de une. Mais man li ma, à ma grande surprise, man li ma gën a étonné mooy bi ñëwee ñoom jéemuñu jël numéro téléphone femme bi, jéemuñu jël femme bi entendre ko, jéemu ñoom defuñu dara. Man ba tey ba fi may waxee yéen nii, ñun def nañ déposition yi, def nañ lépp, mais kenn du benn homme de tenue boo ne entendre na femme bi, du jël nañ téléphone toog vérifier xool ndax jëkkër jaa ngi koy woo wala woowu ko, du ci leen. Waaw, ñoom daal ñun daal amuñu nee nañ brigade de recherche nag ñu ngi def seen liggéey. Waaw, mais ñun ba léegi nii man principal concerné bi ba léegi awma ci benn renseignement bu leer bu mu mën a wax kenn.
Gis nga yi fi jàll yëpp ay confidence la.
Lay dëgg la.
Sénégalais yi di ko laaj, loolu lañ indi woon ci àjjumay tey ji.
Lay dëgg la.
Gërëm naa la.
Tax may bañ a ñëw ci àjjuma yi du wóor. Parce que àjjuma yi sax dafa mel ne affaire yi ci lay gën a leer ci sama.
Mais yi lay raw ay àjjuma, temps bi day yaatu. Àjjuma nit ñi xam nga fin de semaine la, gars yi dañuy soxla di décompressé wu. Àjjuma de day bés bu am solo, moo tax ñu jël ko jagleel ko confidence.
Njaay nag naa la waatal ne la àjjuma. Chaque àjjuma.
Bal ci nag jàmm. Optique.